أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا لك الثناء والحمد والشكر معا على الذي فضلك لي قد جمع. صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نماء، مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش، ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي، على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه والحمد. هاجت قصائدي قلوب حملة العرش وهي بشر للكملة. هاجت قصائدي قلوب أهل بدر وسارعوا للحفظ أهلي. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولنقاد الأمل. السلام عليكم ورحمة الله. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wii nu nekk di safarul xayr, di weer wi nga xam ne ci la tukki bi amee, te tukki bi ci la may yépp amee. Sëriñ Tuubaa radwanullah alayhi nee na: taxarrubi kullal mazaya jamaa. Nee na sama tukki bi ci la boole may yépp. Kon noo ngi leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel bokki taalibe yépp, di ci ndokkeel jullit yépp, ndax ni ko Cheikh Seydil Muxtaar ayyadahu llahu wa nasara ni mu ko waxee ne ñépp la demaloon, loolu moo wér. Ñépp la tukkil, ndam li ndamul jullit yépp la. Mi ngi mel ne rek ci misaal askan woo xam ne dañu leen a jox benn drapeau, na leen képp ku xeex ba drapeau ba yëkkatiku, askan wépp yëkkatiku, te li ngeen bëgg da ngeen ko am. Askan woowee am ca ñuy jóg di xeex, waaye amuñu tawfeex yi mën a gañe xeex ba ba yëkkati drapeau. Am kenn ko ca jóg nag, suñu waroon defal ko tawfeex, mu xeex ba gañe xeex ba ba drapeau ba yëkkati ko. Kon ndam loolee ndamam la, waaye ndamul askan wépp la. Noonu la ndamul Sëriñ Tuubaa lii mel ci lislaam. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne yan bañ yanoon xubbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko fopp raw gaaya, dëngëñ di wéy te tawatul balaaya, suuratul awaani la am ci laaya. Kon ñoo ngi ciy ndokkeel bokki jullit yépp, di leen sant bu baax yéen waa kuréel bii di karaamatu karaamati xattu yadi. Waaye cant gi nag maa ngi koy teg ci loxol Serigne Muxtaar Sarr mii nga xam ne yitteem moo waral moo sabab sama teew fii, ndax dafa am waxtaan bu ma defoon ak waa Xisbu Tarqiya ci seen rajo télévision bii di Al Mouridiya ci xasida ak Mafatihul Bichri. Ba mu ko dégloo ci la luññutu ba xam sama kër, ñëw fa, ànd fa ak yeneen bokki taalibe. Loolu di firndeel yitteem ju kawe ak pëstéefam ak bëggam lu baax. Ci la ma xamale ak Serigne Modou Fall xasida mi ba mu ñëw sama kër. Moom cant gi ci loxoom laa koy teg, mu tegal ma ko ci loxol Serigne Modou Fall, mu àggaleel ma ko ci bokki taalibe yépp ak mboolem seen bokki taalibe yi fi teew ànd ak yéen guddi gi. Waaye yéen it na ngeen sant Yàlla bu baax, ndax fii jamono toll ñu bari dañoo tànn, te am ci ñoo xam ne lañu tànn du leen jural texe ëllëg. Yéen nag sunu borom dafa leen tawfeex ngeen tànn li gën, muy xasaayid yi, al qasaidul xadimiya, muy xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa nee na: waj'al xuruufi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali, ca Taysirul Asir. Ñaan na sunu borom ne ko na nga def sama xasaayid yi ñu féete kaw jëpp jëf ju baax. Mel na ne ñaan googu wane na ne sunu borom defal na ko ko, ndax waxaat na faneen ne Lahu qilaami wa midaadi wa jaal xattiya fawqa kulli sa'yin fan jaal. Sunu borom def na sama mbind mu féete kaw jëpp jëf. Waaye nee na borom waj'al makatibi ladayka ya jamil a'la ridaika fa anka la tamil. Ci Nuuru Daarayni nga def sama xasaayid yi muy li gën a kawe ci ngërëmul Yàlla. Loolu kon fa la lu baax mën a yem. Kon bu leen sunu borom taw fee xale ba ngeen féete ci loolu, war ngeen cee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Lii ngeen def itam di ko waajale màggal gi muy xasaayid yi, xam naa nag danañu leen jégglu bu baax ndax fekk nañu loolu ñu xat, waaye dañu leen a joxoon suñu kàddu ca gannaaw bi nañu ko waxee woon sëñ Moodu mi, ay xat-xat dab ñu ba jataay bi du mën a yàgg nañ ko bëggee woon. Waaye ginnaaw joxoon lañ leen kàddu gi moom sañu ñu woon a bañ a ñëw. Loolu rek moo ñu andi, ñëw nañu feeñal yéene luñ fi mën a jot lante rek jot lante ko fii, la ca des nag ngeen jéggal nu ko ba beneen daje insha Allah. Bu ko defee ni ngeen waajale màggal gi, lii rek moo jiitu ci li ñu war a waajale màggal gi mooy xasaayid yi, ndax xasaayid yi ñooy liggéey bi. Sëriñ Tuubaa bu tuddee Xaadimu Rasuul liggéeykat bi, liggéey ba mu doon liggéey ba tudd xaadim al xidmatu mooy xasaayid yi. Moom xasaayid yii la def ñuy ab liggéeyam. Moo tax ngeen gis ci xasaayid yi xadim ak xidma di ci bari. Xasida gam nga xam ne ca yëm jëkk a def la bokk, boobu demagul ci géej gi, def ko ci salaatu ala nabi, nga xam ne guni mel ci julli ci yonante bi moom kenn gisu ko fanaan. Nam ko tudde mooy tàmbalib liggéey, muqaddamatul xidma. Nga xam ne kon wana na ne moom ab liggéeyam mooy xasaayidam yi. Gis nga Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami anil aari, wax na ca biir anni lahu xibbun wa xillun wa xadim. Gis ngeen ca Mafatixul Bishri, wa habliyal yawma salaaha zahiri wa batini xayra xadimin tahiri. Ca Jaalibatul Maraaxib ca tàmbali ba rek, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadim man sumaatuhu Muhammadu. Andi na ci biir téere boobu di Jaalibatu ñetti xidma ci ñetti bayit yu tegaloo. Haada wa qasdi xidmatu taqarru aynu nabi biha kama tabar nawaytu min dal aami xidmatan tasur mushafaan bihi kufiitu ma asur qad rumtu min rabbil baraya xidma liman bi jaahihi kafaani sadma. Kon wane na moom liggéey bi mooy xasaayid yi. Kon nag lii ngeen def yéen dara féetewu ko kaw, dara féetewu ko kaw ci mboolem yi ñuy waajee màggal gi. Lépp ay bànqaas la, waaye dàtt bi mooy xasaayid yi nii ngeen koy defee. Kon noo ngi koy fas yéene ànd ak yéen te ñaan Sëñ Tuubaa nangu lépp. Xanaa rek di leen dénk ngeen ni ngeen jot nañ ko ci yéen, waaye ñu leen dolli ngeen fexe ba lépp luy baatil, luy nuru folklore rek ngeen bañ ko cee dugal. Mooy mboolem yéen ñuy dund xasida fii ak fanaan. Te Sëñ Tuubaa moom day koo xam ne lépp luy caaxaan dugg génn na ci. Xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin ila alxaqi wal imaanu billahi yarsax, ca Muqaddamatul Amdaax nee na génn ci gépp caaxaan jëm ci dëgg. Wax na faneen ci gannaaw xasida gum tënkee subhaana dil ismi ne baritu min kulli shay'in lam yakun bi rida mughnin karimin bihi yasfu liyal xaram. Nee na dañ naa ci lépp lu Yàlla gërëmut. Kenn képp kuy wut ngërëmam na nga fexe ba la nga koy wute ay caaxaan génn ca, lu Yàlla gërëmut génn ci, ndax luy caaxaan dugg mu génn ca, te nee na dañ na ci lépp lu Yàlla gërëmut. Loolu it ñu ngi leen koy dénk bu baax. Lu jafe lay doon nag, ndax àdduna day dëkkub caaxaan, day dëkkub folklore. Sunu borom mi ko bind daf ne innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali wal awlaadi. Lépp di caaxaan ba jeex. Nga xam ne ci misaal dafa mel ne Ak sabar buñ la yabal, ñépp di tëgg ka fecc, ñu ne la demal, waaye boo demee bul tëgg bul fecc. Nga dem ca biir sabar ga gis ñépp di tëgg ka fecc. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne da ngay defee ne ñoo la war a gën, nga seen leen ca biir ñu tëgg ka fecc. Kon la lay teye tëgg tee laa fecc, yitte ju kawe la akub dogu. Kon àdduna ku ci nekk te la ngay nekk du ànd ak caaxaan, faaw nga amub dogu. Loolu moom noo ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag dañuy wax xasida gi ñu jox mawdu bi mooy Nuuru Daarayni. Waaye Nuuru Daarayni ci biir xasaayid yi la bokk. Kon faaw war nañoo indi tuuti ak leeral ci xasaayid yi ci boppam. Xasaayid yi it am na koo xam ne moo leen def, moo leen taarif, muy sëriñ bi. Kon sëriñ bi ci boppam war nañoo indi tuuti fàttali leen ci jëmmam ju tedd ji. Sëriñ bi waliyullaahi la, waliyullaahi ci chance bi dëgg. Dafa ne tawallaani rabbi, sama borom daf ma méngoo. Dañ koo gis rek gis ko boroomam ba niñ ko noppee gisee. Sëriñ Bachiru wax na ci Minanul Baaqil Qadim bi mu bind ci sëriñ bi ne sëñ bi ba muy ndaw toll ci ñu di ko boot, fu ñu ko masaan boot nar a romb ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla, day kër kër yi di wëlbatiku ba dañuy teggi jaare moom fa dem. Mu ne ba dañoo mujj loolu ñu miin ko ci moom, ci koo xam ne ci bootu la toll. Nee na ba ko soxna si waxee bis ne ko ñu baax ñi daa wuñ nelaw guddi, mu ne booba dalagul jàng, waaye guddi daa jot rek mu dem ca pénc ma fanaane faa taxaw bu bët set, te booba tut tànk la, dalagul sax jàng. Kon noonu la meloon ci boroomam naka jekk. Jógut ci loolu nag ba ni mu amee 75 at, muy at mi mu ñibbisi fii ci Tuuba. Dundam gépp it mu jeexal ko ci luy maye ngërëmul Yàlla. Coone bu ne it mu daj ko ngir loolu. Waxoon na ca njëlbeenu liggéey ba, te xasida bi ma tuddoon léegi Muqaddamatul Xidma, wax na ca biir ne sunu borom maa ngi lay seeral ne nawaytu an ufniya umri fi ma yurdika wa yurdi rasulak. Yéene naa ne fas naa yéene jeexal sama dund gépp ci luy maye sa ngërëm ak luy maye ngërëmul sa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ca la nekk. Bi muy tolloo ci ati li ñuy wax digg doole, ci digg dooleem ci la dugg ci loxol tubaab bi ci 43 atam, génnul ci seen loxo ba ni mu amee 70 at ak nangam ni ma ko waxee sax. Te loolu sàkk ngërëmul Yàlla rek moo ko waral, ndax am na ñu fi nekkoon nekk ak fekk moom te ñu baax lañu, bu defoon na ñoom liberté boobu du ko ñàkk, waaye moom moo tànnoon sax ci luy maye ngërëmul Yàlla, defaru te defare. Loolu moo tax tubaab yi jël ko yóbbu ko ci géej gi, mu def fa 7 at yu teg, coono bu ne it mu daj ko fa. Wax ne qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasir. Samay kër wéet na, sama ñoñ tàqale ko man ngir liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee itam coono bu ne tubaab yi teg nañ ko. Ndakaaru gii la tàmbalee, dugal nañ ko ci néeg boo xam ne bañ ko ca bëmaxee ut bunt bi, tànkam weñ gam njëkk a dëgg dafa bënn tànk bi ba sar, mu bàyyi ko ñu fanaan, mu fanaan ci néeg ba ba bët set. Ca lay waxee naan panaan moo bay fu ma ko fu ci sama xel demee rek mu bëgg a jóg jiheet ci ngànnaay, waaye yonent bi moo koy aaye. Ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni almaahi. Ñu yóbbu ko ci géej gi, coono bu ne ñu teg ko. Am na boo xam ne lu mel ne saal bu mel nii lañ ko yóbbu, boole ko fa ak ay soldaar ñu nekk fee di tux di naan seen yu bon yu ne ñu ko fay def, mu beru fale yor mbindam di liggéeyal yonent bi. Mu ne loola dana ci am lu ko metti, waaye daa mujj xalaat ne Raqib ak Atid ñaari malaaka lañ yoo xam ne mbaggum jaam mu ne ña nga fa, ñaari mbagg yi. Mu ne ginnaaw ñoo mën a dékk loolu, war na ma mën a dékk lii kon man itam. Foofa la teg bëtam. Coono bu ne mu daj ko. Sëñ Bay Jaxate tàggatam bu mag boobu gis ngeen mu ne ko teg nga sa tànk bule fu nekk, Ngir sopp rekk yonen ba Bamba. Def nga lu nekk, wax nga lu nekk, daj nga lu nekk ngir Yàlla Bamba. Daa nga mosum ñax, ba ngay mosum ñax amoo lu dul ñax boobale Bamba. Coono yooyu ci la Sëñ Tuubaa nekk, am ci juróom-ñaari at yi topp ñibbisi. Ba muy ñibbisi ci 50 at la toll. Mu ñibbisi fii jaar Daaru Salaam ci ngan googu, ñëw Daarul Mannaan, ñu defal ko fa kër mu toog, dellusiwaat ci njabootam. Ba ñëpp defe ne coono bi jeex na, ñu tuumaalaat ko, jàppaat ko yóbbu Gànnaar. Gànnaar coono bu metti mu daj ko fa. Daanañu àgg ci dund ba jeex tàkk ba duñu am lu ñu lekk, mook ñam fa nekkandoo doon ci bokki taalibe yi. Nga xam ne sëñ bi danaa def ba yoor yooree rek mu génn, taalibe yi yëpp maase toog di ko xool. Xool bañ koy xool rek moo leen di fàttaloo xiif. Gànnaar bàyyi nañ ko fa ay at, jële ko fa yóbbu Jolof. Coono bu mel noonu mu dajaat ko fa, bañ jël ko fa yóbbu Njaaréem. Ba muy dem Njaaréem ci 60 at la toll. Njaaréem li ñuy wax résidence surveillée lañ ko fa yóbbu woon. Ci biir këram lay nekk ak njabootam, waaye du sañ a génn dëkk bi. Waxtu wu ne it ñi ngi koy surveiller, di ko fuglu ba xam ci lan la nekk. Am na commandant boo xam ne biñ ko booleeg moom, buy ñëw ci kër gi du yëglu, day jékki-jékki rek xotti sàkket yi, buntu mu fekk mu tëju mu dajj ko, di dox ba fekk ko fi mu nekk ngir bëgg a xam li mu nekkee lu mu doon. Waaye mosuñ koo fekk ci lu dul lam digaale woon ak boroomam rek, jeexal ak dundam gépp ci sàkku ngërëmul Yàlla. Am na bis boo xam ne wax nañ ne jëm si na Touba ngir bëggum bëggoon Touba, waaye ba mu ñëwee ba Xuru Mbakke lañ ko dab dëpp ko. Kon moom ci loolu la nekkoon ba def Njaareem 15 at ba dugg ci juróom bennam, toll ci 75 at ak i weer, ci la dellu ci boroomam, ñibbi si Touba. Kon xurriyatam, libertéem bépp da koo ñàkkoon ngir Yàlla. Kon mayam yi ko Yàlla may nag, ku ne xam ne ne ak pay la. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba, niroowul ak civil keroog payoor ba. Sëñ Tuubaa li mu ak pay la, moo tax kenn mënu koo toppandoo, ndax du ay pexe, payug Yàlla la. Kon sëriñ bi ci loolu la nekkoon, dundam gépp Yàlla la ko jox ak jox ko yonente bi, ba sunu borom yëkkati xéewal yëpp jox ko, xéewal yu bët di tege ak yu bët dul tege. Lu ñu gis ci xéewalam ci àdduna rek te daj na àdduna, am na xéewal yu ko raw yoo xam ne kenn du ko gis, diggante ak boromam la. Nam waxalee ne maddaleel xaqul mubiin maa lil bariyati yabiin wa maa li xëyri laa yabiin min busharin wa niami. Am na xéewal yu ko sunu borom jox yoo xam ne am na ci yu fés ba ñëpp gis ko, am na ci yoo xam ne ku dul man du ko xam, man rek sama diggante ak sama borom. Kon Sëriñ Tuubaa it coonom boobu mu nekkee woon ak ñàkk liberté boobu, teewul mu def njàmbaar ba génne xasaayit yi mu génne. Waaye loolu nag xar baax da cay dugg, ndax koo xam ne guddoo fan lool te moomoo sa bopp benn yoon daanaka, mën a taalif lii mu taalif ci xasida, loolu kàttanul Yàlla ga muy jëfe moo tax mu man loolu. Ndax sëñ Bachir wax na ci téere bi ne wenn weer daana ci génn ci xasaayit loo xam ne liggéeyub 10 nit la yoo xam ne seen xalima du fenn, mu génn ko ci wenn weer. Kon la mu waxoon ca Jaalibatul Maraaxib, yaa man bihi xawlun lanaa wa quwwa, ci kattanul Yàlla ci la jëfe. Salli ala man ismuhu du quwwa. Bu ko defee foofu kon ci la ñuy duggee ci xasaayit yi. Xasaayit yi dafa mel ne ku ne seetlu na ne nit ñi dëgmal nañu ko, rawatina ndaw ñi. Dafa mel ne daal booy seet ndaw ñi, xetuk Yàlla da leen a xeeñoon bu yàgg, fu ne ñu ko fay xeeñtu. Moo tax ci gannaaw li ñuy tudde ay wootekat bari woon mbooloo, mbooloo bari ci ñoom, ñu leen di werdaloog leen julluy 100 rakka. Waaye dafa mel ne ba leen Sëñ Tuubaa wëlbatee wan leen xasaayid bi, dañoo dem fekk fa xet gi lañ doon xeeñ. Moo tax fi mu ne nii mbooloo yooyu yëpp ñu ngi ci xasaayid yi. Moo tax boo amee seetlu da nga gis ne wootekat yooyu seen mbooloo wàññi ko. Sëñ Tuubaa waxoon na bu yàgg ne qulubu jumlati alladina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu. Xolub mboolem ñi nar a taxe dëgmal nañu ma, sunu borom nag mooy yéwénal seen mbir. Loolu mooy nii ndaw ñi mel ci xasaayid yi tey.
Moom it soññe woon na ci bu yàgg, waxoon na bu yàgg ne haajat qasaidi quluba adri bahrin badrin wa saari'u lil hifd ahli. Na woon na sama qasaid yi yëngal nañu xooli ahlu badar, kon gaaw leen yéen sama ñoom jëm ci, te ko mën a mokkal na mokkal. Dafa mel ne ndigal loolu nag ñu ngi koy soog a tàmbale jëfe fi mu ne nii. Xasaayid yi dañuy xéewalug Yàlla ni ko Sëñ Tuubaa doone di yërmandeem. Sëñ Tuubaa sëriñum naar ba ko doon tagg daf ko na innama cheikhu ni'matun an'ama Allahu biha ayatan min al ayati. Sëñ Tuubaa xéewal la ci xéew gu Yàlla xéewale bindeef yi, di kéemaane ci kéemaane Yàlla yi. Xasaayid yi dañoo dugg ci biir loolu, yërmande Yàlla lañu. Ndax fii jamono toll nga xam ne baax ni mu jafee, te bu baax jafee rek mucc jafe. Sëñ Tuubaa def xasaayid yi muy baaxal, wax ne boroomam waj'al tawaalifiya mithla murshidi, na nga def sama xasaayid yi mu mel ne kuy gindee di teg nit ñi ci yoon. Kon xasaayid dañuy baaxal, dañuy tax a mucc itam. Nee na waj'al tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari'in an naari, na nga def sama xasaayid yi muy pakk boo xam ne day dox diggante képp ku koy jàng ak sawara. Kon xasaayid yi dañuy tax a mucc. Weesu nañ foofu sax, ndax dañuy tax a àgg ci Yàlla. Tuwassilu aqlaami, moom la doon jàng léegi, ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Nee na sama xasaayid yi dañuy àggale ci Yàlla ci lu dul xalwa, jërul ngay tëju di dugg xalwa di wéet. Kon loolu xéewalug Yàlla la. Waaye na ngeen fexe ba moytu ci nag ñaar, ndax ñaara ngi ni yoo xam ne dañuy gàllankoor ab dox, muy al xaruuru wal xuruur. Sëñ Tuubaa bari na lu mu koy andi ci xasida yi: qinil xaruura wamxul xuruura waltaqini saxata wal xuruura fi kulli cheyin wakfinal xaruura. Xaruur bu njëkk bi, mask ak yat gi, mooy seytaane warkat bi. Seytaane nag buntu boo ko may ci sa bopp rek, bu fa xajee dugg fa. Kon na nga fexe ba raxas sa xol ba mu set wicc, tàggoog mboolem ayibi xol yi, ba seytaane du am fu mu mën a jaar. Seytaane nag bu duggee ba yàq, résultat bi yàq ba mooy xurur. Xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zununu xurur. Foofu ngay daanu ji. Xurur mooy defe na nii la tëddu nii, defe na yaa ngi dox te doxul, defe na yaa ngi duy te duyul. Moom la Alquran di wax: dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ñu ngi defe na la ñuy def baax na, te la ñuy def dara baaxu ci. Loolu nag la la ciy dimbali mooy nga taqoo ak ñaar: as sidqu wal ixlaas, dëggu ak sellal. Jukki bii nga yor di ko jàng ci biir nit ñi, boo ko xàmmee nga tëju ci sam nekk, kenn nekku fa nga di ko jàng. Boo leen xàmmee ci sa xol rek, loolu nekkatul ixlaas. Te Sëñ Tuubaa sunu royukaay bi wax na ne kore gi mu mujj waree Tuubaa, lu jiitu muy dem ci géej gi, bisub kor yi ba ñuy julli, mbooloo mi dafa bari ba sajaada ba bañ koy lal xaw nañoo xëccoo ngir lal ko. Ca déwén sa rek kori googa ca géej ga la ko fekk, nga xam ne moom dong moo lalal sajaadam bi julli, kenn nekku fa. Xanaa ñaari xale jigéen yoo xam ne xaw nañoo jege mesure, nee na bu kàbbaree ñu xàq tay ba daanu ci suuf, ndax li muy def ay reetaan la leen def. Mu ne waaye li mu sant Yàlla mooy ñaari julli yooyu xàmmewu leen ci xolam. Kon nag noonu lañ war a royee ci moom sellal. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax waru dafa jafe, ndax xasaayid yi nii ko nit ñi dëgmale war nañ cee bàyyi xel yu bari, ndax àdduna nit ñëpp toppee Sëñ Tuubaa la toppee Sëñ Tuubaa. Àdduna dafa topp ci gannaaw Sëñ Tuubaa di daw ni ci murid yëpp toppee. Bu ko defee nag bu sëñ bi jiitoo, àdduna am ñu ko topp, àdduna topp ci, am ñu ca topp, danga naqaree xam ñii sëñ bi lañ topp wala àdduna lañ topp. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci gannaaw sëñ bi te fekk àdduna ma ca topp la ñuy topp, waaye yoruñ pas-pasu topp sëñ bi. Moo tax xasaayid yi daana ci gis ñoo xam ne day mel na da leen a yitteel, ñu ñëw ca bëgg caa doon ay jëwriñ, te fekk nit ña ko dëgg ma rek lañ cay rëbb. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon waru daal moom Na ngeen fexe ba moytu ko baax a baax a baax, ndax àdduna ci gannaaw sëñ bi la topp, am ñu topp ci gannaaw di daw mel ne sëñ bi lañ topp te fekk àdduna rek lañ tax a jóg. Loolu it na ngeen ko bàyyi xel.